Def.
Vito, sànq dama la envoyé benn vidéo.
Loo ma yónnee?
Il faut nga dikkal ma ci vidéo boobu. Bijou, je pense bien que yor nga ko, mën nga nu ko may comme ça nu xool Farba ak ay avocat am bi ñuy dugg pour jàkkaarloog li nga xam ne nag moo di juge yi. Ayca Bijou, bu fekkee yemb na, nu ànd seeg ki nga xam ne nag mooy Vito.
C'est que kii daal, Vito, dundal ma dee. Avocat wu Farba yi. Xaw ma kii war a dem collège des juges, war a jàkkaarloo collège des juges ou collège des avocats. Pour une première fois dans l'histoire, avocat ya rang. Xam nga sax justice bi sax dafa changé. Rang mel ni nekk ca télé ba, xaw ma du plus grand au plus petit. Temps yi ñu nekkee primaire, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bassirou Diomaye, ñoom Bassirou Diomaye delloo nañ pa yëpp primaire. Yaa ngi dégg? Dem xoolal ña nga rang seen rang, xoolal jubal seen jubal, ànd ak seen waaja. Waaw, dugg si nañu. El Hadj Diouf, xoolal El Hadj Diouf di saluer moom, ma ngay saluer maître Doudou Ndoye ak papier am. Xoolal Farba ak la mu jiital nii, xaw ma lan la moom.
Daa sol gilet.
Gilet pare-balles. Xoolal ma ñeneen ñi, xoolal ma Moussa Bocar Thiam dof, xoolal ma ñeneen ñaa non dof bi ne ci koñ bi laay wax de wax. Ña nga mel ni xoolal ña nga jiitle seen jiitle. Farba jiital yëfam, xaw ma lu Farba jiital nit ñi nii ci kiiwam, ñu ànd seen ànd, yaru seen yaru ba.
Juan Branco doo si wax.
Far Juan, kii di Juan dof, Juan dof, Juan Pa, Juan Panko, uti so Juan Panko.
Yow fii Juan Panko la.
Panko paaba paaba ngay jël yokk ci anko muy Juan Panko. Avocat am yi def nañu seen rang, def seen kii, def seen lii, ma maître bi di saluer nit ñi, di romb nit ñi, di sukkal nit ñi, di bëkk nit ñi, di nuyu nit ñi. Waaye di ngeen wuy ji de, di ngeen wuy ji de dans 15 jours. Lu waay bëggoon dina lamb.
Ah, yàggatul moom.
Lu waay doon jaay mu lamb. Dem leen, maître Doudou Ndoye génn nga tey, wax nañ leen sol ngeen seeni robe. Robe ku ne génnee na robbam ñu sol. Waaye El Hadj Diouf moom ak maître Doudou Ndoye mii ak ñii, yaakaar naa ne Farba rek a leen wóolu. Waaw, ay avocat yu baax lañ nag te civilisé, waaye Farba rek a leen wóolu ci mbiram mi. Waaye Farba moo wóoluwul sax boppam. Farba boo gisee convocation yi, Farba dem. Farba daal léppam mooy demal boppam. Waaw, xam ne ñii sax Farba wóoluwu leen lool. Waaw, Farba moom boppam rek ko doy, xam naa ak ñi koy yebal buy ñëw.
En tout cas daal mi ngi
Nañu génn ci ñu ne.
Mais tamit nijaayu Farba bi am na ay blessé.
Nijaayu Farba na dem toog. Na génn ci yu ñu ne. Grand boubam bu rafet boobu mu civilisé toog, demal nga toog, nga julli, nga ñaanal Farba Ngom. Waaw, bu dee nijaayam nga dëgg la, boo demee kër ga nga toog, nga civilisé, nga ñaanal ko, nga ñaanal sa doom bi, xaw ma sa jarbaat bi, nga ñaanal ko nag. Ndax 125 milliards du ay caaxaan. Yow ñaanal, yow li ngay ñaanal Farba mooy yàlla na sénégalais yi yeew rek fàtte rapport bi. Waaw, yàlla na yàlla raxas rapport bi ci xelu fa sénégalais yi. Ndax yow nijaay, gisuma leneen loo mën a defal sa doom bi, mënoo xeex lacrymogène, ñaari ñetti lacrymogène lañ leen dóor, yéen ñëpp ngeen ñibbi. Omar Sow lam foox ay bal la.
Dinañ ñëw léegi si kaw Omar Sow.
Xam nga Omar Dof. Waaw, léegi mi ne suñ koñ Omar Dof. Waaw, xam nga ñoom ñëpp li mu fi wax ay bal la, ñoom weer na seen bopp. Mais nijaay ñibil. Farba, boo bëggee sa nijaay bii, wax ko mu toog kër ga. Ñii fowuñu fooluwuñu te lacrymogène yii dañu koo jëndoon pour néewal doole ñi ànd ak Ousmane Sonko.
Farba xanaa benn yére la am.
Dégg loolu ma la wax de, xaw ma Farba ñaari yére la xaw ma ñett, waaye lacrymogène yii ñuy ñaf ñi ñëwoon di ñetti lacrymogène yi ñu ñaf ñii. Ba ko Macky Sall di jënd pour ñaf ñi ànd ak Ousmane Sonko la woon. Lacrymogène yi gën a saf, ndax Ousmane kat ñi gën a wow koŋ, ñi gën a xeere xeeru géej gi ñoo doon ànd ak Ousmane Sonko.
Ñooñu dañoo doon
Macky Sall ba mu indee lacrymogène yu conventionnel yi, lacrymogène ya nga xamante ne ñoom la ñuy dóor xale yu ndaw yeeg yooyu, di tas rassemblement yi. Ba mu indee gars yi, ba gars yi di noyyi lacrymogène yi, dañ doon gën a xabtalu, di gën a def yëf. Xale ya sax bàyyi, moo nekk xeex yu njëkk ya 2021, xeex bu njëkk ba. Patriote yi ban doon noyyi lacrymogène yi, da leen doon gën a xabtal. Macky Sall dem uti lacrymogène u guerre, ay Hiroshima ak Nagasaki.
Lacrymogène yi ñu leen doon dóor, ñoom la commandé.
Buñ ko dóoree bëm ngay dégg.
Ba déggoo moo tax loo ci gisaat 2023 ak yooyu, xeex ba demeetul woon noonu de. Lacrymogène yi ñu doon nooy 2021 ba gaa yi génnee, bañ jàppee Ousmane Sonko, ba ñu leen ñamalee, ñamal leen benn lacrymogène, ñamal leen ñaar, patriote yu wow ko ñuy xeere. Si la ñu dem toog waxtaan seen waxtaan ne fu mu toll nii kat, yañ doon nooy yeeg yañ doon ñam ak yi ñu ñamal nii bokkut. Léegi nag deuxième ñamal bi ñoo fi des. Bu ñu la dóoree lacrymogène bu conventionnel, da ngay bori, da ngay bori tem si sa deret jee commencé tuuru. Moo tax nijaay Farba bi deret jee tuuru. Da ngay yaakaar ne dañ koo dóor arme wala coup de fusil wala coup de genou wala coup de leneen. Mais ndeke ne lacrymogène yu conventionnel lu la.
Moo tax mu bori.
Lii lacrymogène yi mën na rey nit, ndax Macky Sall daa bëggoon a rey ñii, moo tax mu commandé lacrymogène yii. Yéen ak ñii bu ngeen aw Farba boo bëggee sa mbokk yi, parce que lacrymogène yi kese fi des nag. Duñu leen maye, duñu leen sànni, duñu leen yóbbu géej, faaw ñu utiliser leen. Waaw, fa lacrymogène yi faaw ñu ñamal ci ay nit. Te léegi nag yéen bu ngeen buggitee ñam ci lacrymogène yi wow kooku yi, ngeen toog seen kër te bàyyi caaxaan yi.
Mais Mais tamit si lacrymogène yooyu noonu, gis nañu dans la foulée réaction ki nga xam nag moo di Omar Sow, ministre conseiller. Moom nee na ñi nga xam tey jii ñoo nekkoon ay ministre si nguurub Macky Sall, wala aussi nekk li nga xam nag moo di ay DG actuellement, ñu si bëri ñu ngi fële nga xam nag moo di ci Allemagne da jàpp seen ñaambur. Ci ay kàddoom mu ñuy xamal ni ñooñee ay traître nañu, waroon nañu jàppale ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba. Tey toog nañu seen kër, amaan na ëllëg ba moytul yet bi seen kaw la nar a dal. Yow it nan nga jàngatee réaction Omar Sow ci
Omar Sow avertir na leen. Omar Sow nee na leen yéen ay traître ngeen.
Pourtant moom am na ku muy àndal te kooku ministre la woon. Amadou Ba.
Kan la moom?
Amadou Ba la.
Waaw, Amadou moom bu dee moom la ñu yaakaar mu ñamal leen lacrymogène yi. Farba moom bu dee Amadou Ba la yaakaar, Amadou Ba ñëw celui solu yéreem, sol lakostam, sol casquettam wala sol tërëyam ni ko Ousmane doon solee, sol ay rangeusam, ñëw ji ñëw ñam ay lacrymogène. Bu dee Farba Amadou Ba la yaakaar mu ñamal ko lacrymogène, moom mooy Farba addunaam yàqu na. Amadou de du ñamal kenn lacrymogène. Amadou mës na nooyi lacrymogène lu muy saf yow ci sa àdduna. Amadou mës na nooyi lacrymogène.
Do lacrymogène doo may ma jël Mohamed mu décrire ma nu mu demee.
Ñamal gi.
Waaw.
Waaw, na Mohamed ñëw. Lacrymogène yi maa xam li muy saf. La ilaha
Non, dama koy laaj yin daan ñam ak yi, est-ce que benn la?
Conventionnelul te mënuñ leen sànni.
Non, Foog ma dugal Mohamed mu wax Mu wax ma lacrymogène Ah non, xaaral, foog ma dugal Mohamed mu wax ma nu mu demee, après nu dikk ci li nga xam ni moom mooy ci convocation wu kàddu yi Omar Sow yi ci
mënuñ leen taal. mënuñ leen lakk. faaw ñu ñamal leen ko. Mohamed ak Mohamed ak maanaam lacrymogène yi saf na de.
Mohamed, ziar nan la, yaa ngi en direct sur 313 digital.
Wallaay, nuyu na ma leen bu baax, mbaa yéen a ngi si jàmm, mbaa noyyi woo leen ay lacrymogène?
Waaw, daanaka agsi na ba fii de. Mohamed, naka foofu?
Waaw, ça va, xam naa ne daal fa mu ne woon mu ngi fa ba tey.
Ma ngay saf ba léegi.
Waaw, ma ne dañ ko gën a dosé yii. Taxal ma ay bàyyi ma wala appel normal ndax
Lacrymogène yi laa maîtriser, alaaji. Yi fa mu jaar ba yegg si mun naa la koo wax.
Nee na dañ ko dosé. Nee dañ ko dosé.
Dañ leen a renforcer. Yi du lacrymogène u gone. Déggoo lu ma la histoire lacrymogène yi. Macky Sall 2021. Ba ñu ne Ousmane Sonko demal wuy ji. Ousmane dem rond point, xaw ma ban rond point, bañ na ko jaaral nii, mu ne jaaruma nii. Jaaral nii, mu jaaruma nii.
Mohamed a ngay woote. Mohamed.
Waaw, Sila.
Mohamed, naka lacrymogène yi?
Wallaay, tey la gën a saf, Sila, wallaay tey la gën a saf.
Ah bon, saf na.
Yii dañ ko yokk, dañ ko yokk.
Dana yokk dose bi.
Dañ ko yokk, dañ ko yokk. Waa ji ba mu ko ubbee mu ne cas ci suñu suuf, ci la daal la ya tasaaroo laa la wax.
Ah, daa am ñu daanu foofu.
Ah waaw, man de gis naa benn maire bu daanu moom, wax dëgg Yàlla.
Mais nijaay Farba bi lu ko blessé?
Ah, loolu ci bu njëkk ba la, loolu ci lacrymogène suba teel gi la.
Ah, suba teel gi la.
Waaw, boobu ci lacrymogène suba teel gi la.
Ah d'accord.
Waaye lu waay di wax daal na ko xam, lu waay di def na ko xam.
Moo gën a wóor de.
Lii waaye nag faut saluer quand même li nga xamante ne, quoi qu'on puisse dire, parce que c'était la seule manière bi nga xamante ne moom la policiers yi amoon ngir mën a repousser li nga xam ne moo di foule bi. Parce que boo xoolee fa ñu jógee, ñu ngi jógee ci biir li nga xamante ne moom moo di ci université bi, parce que foofu la ñu toogoon.
Foule bi foofu la toogoon. Léegi nag bi ñu séenee li nga xam ki nga xam te moo di Farba jóge ci li nga xam te moo di ci bâtiment bi di génn ci porte bi, ci la ñëpp màbbandoo daal di ko wuti si.
Exactement.
Te xam nga foofu mënuñu may ñëpp daal di fa am accès. Li ni mel moo tax bi mbir yi xawee, parce que bëgguñu, policiers yi bëgguñu woon sax ñu jéggi tali bi, dañu bëggoon ñu taxaw ci beneen côté bi, comme ça moom mu déplacé ak ñi nga xam ne moo di ses avocats, ñu ñëw fekk si ñu foofu, bu fekkee dañuy def leur déclaration ñu def ko. Waaye finalement foule bi, xam nga rek, comme li ñuy wax, la foule est bête. Ci la ñu poussé ñu jéggi li nga xam te moom moo di première partie wu yoon bi, ñu jéggi waat beneen bi ba li nga xam te moo di bâtiment bi. Les policiers étaient obligés, comme que foule bi moo leen ëppoon, il n'avait que ça, c'était leur seul moyen ngir ñu mën a daal di repousser li nga xam te moo di nit ñi. Ci lañu obligé gazé nag, waaye daal Yàlla baax na si la. Gis naa nag benn internet Aïssa Ndiaye di tudd sama daw yi, waaye Aïdara ma tooñ, Aïdara moo gën a daw, moom mi nga xamante ne dafa daw ba mënatul daw toog,
Mais nan nga nu mën mais Aïdara moom Aïdara dafa daw.
dafa daw ba mënatul toog, waaye Yàlla baax na.
Mais lan nga nu mën a leeral par rapport ak libération ki nga xam nag moo di Farba ginnaaw bu ñu ko dégloo pare?
Waaw, effectivement, selon ki nga xam te moom moo di son avocat di maître Doudou Ndoye, ànd ceeg ba yeneen ñi nga xam te yëpp ñoom la bokkal pôle bi, moom selon li mu wax, pour nanguwul nag dugg au fond du dossier, nanguwul wax également laaj ak tontu yi nu mu demee, waaye daal nee na ñoom sàkku nañu l'affaire des 125 milliards yi nga xamante ne ñoo ngi ko siy tudd, di si tudd ki nga xam ne également moo di Tahirou Sarr. Ñu xool moom également fan lay daal di mujj, parce que tey lañ ko wóolu woon moom également mu xool devant les enquêteurs moom fan la ci daal di mujj.
Très bien, jërëjëf Mohamed, jox la di daje si kanam.
Jërëjëf Aïssa Ndiaye nag nekk baalu moo ko. Aïdara tamit nee na baalu ma ko, baalu ko.
Jërëjëf Mohamed, jaajëfal lu baax a baax, moo nekk fële nga xam ne nag moo di ca pôle judiciaire. Alors Vito, ma bàyyi la nga doxala ci alerte bi nga xam ni Omar Sow def na ko par rapport ak yeneen ministres yi nga xam ni ñoo fi nekkoon.
Ah, ñii dañoo neex. Ñii dañoo neex. Omar Sow yii, ay Omar Sow ñii, xam nga Omar Sow génn na naan nous sommes xaw ma lan, vous serez des traîtres rek si Macky Sall a tué les gens, donc je suis un tueur rek. Ñoom Ousmane Sonko ñi dañoo war a yàgg ci kaso bi. Yéen da ngeen neex, Omar Sow da ngeen neex. Léegi lan ngeen bëgg yéen?
Moo jaaxal ñëpp.
Waaw, léegi lañ ma laaj ñoom Omar Sow ñii lan ngeen bëgg, lan? Ñu bàyyi leen ngeen di taxawaalu. Yéen de barke alqur'aani karim.
Loolu moom mënta nekk.
Ousmane Sonko bu leen tëjutoon sax li ngeen def du leen jig. Muy yow.
Mënta nekk moom. Loolee moom mënta nekk.
Yéen Ousmane Sonko bu leen jàpp tëj leen sax du bàyyi leen nii ngeen di dox ci réew mi rek, li ngeen def du leen jig. Da ngeen di jékki-jékki seen benn tànk di naaw, seen benn nopp réer, jékki-jékki seen benn bëñ damm, seen benn jékki-jékki seen yëf da seen yëf du dootu jóg, jékki-jékki seen yëf taxaw. Barke Serigne Touba Mbacke.
Loolu moom mënta nekk moom. Loolu moom mënta nekk.
Ñi buñ
Naaw.
Ñi buñ leen tëjul sax lii du leen jig. Ndax yow dinañ leen jël, nga jël ci nit naw ko, jël nit faa ko, jël nit mu toog ca réew ma, jàkkaarloog askan wi, di noos, di gundaandaat, di voyager première classe ak lépp, nga yaakaar ne nguuram la nekk de alalu askan wi lañ jël, dilapider alalu askan wi di ko lekk. Ñi dañoo neex. Ñu bàyyi leen ngeen taxawaalu noonu. Léegi kenn du leen ñuus yéen. Yéen kenn du leen ñaf.
Mënta nekk.
Yéen kenn du leen téegal yéen.
Mënta nekk.
Kenn du leen jël làpp. Ousmane Sonko la ñu war a gunge, bàyyi ko mu entraîné ba am doole, ñu utal ko ay xiir ba barke Serigne Bamba Mbàkke, def convoi ànd ci ginnaawam ne ko 5 ans yi sant ñu la dara. Heure bu ñu xëyee dañu lay gunge kër kenn, tàllalal la ko, ñàddal la ko, tàndur ko parkaat. Bassirou du liggéey, Ousmane di parkaat, di ñaf ñii chaque jour 156 coups. Chaque jour que Dieu fait ñu ànd ak Ousmane ñàddal ko kenn, mu laal la ba sa yaram tàng, bàyyi la nga dem.
Bàyyi la nga dem.
Suba ñu ñëwaat jàppaat keneen ñadd la, Ousmane laal la. Mais ñi dañu neex, ñi dañu neex. Lan la ñu bëgg léegi? Waaw, man lan la ñu bëgg léegi? Lan balaa may dee loolu dinañ ci ñëw après. Ñu ñuy fat ak i conférence de presse ak i wax ak i dof ak i émission ak i manqué. Maa ngi xaar ba nga invité benn manquant ci télé bi.
Waaw, ñëw invité Abdou Nguer sax.
Maa doon wax ay kii nii, ay xawma lan équilibrisme, waaye maa ngi xaar ba nga invité manquant yow ci télé bi. Dof laay xaar nga indi ci télé bi. Ñeme nga ko?
Ñeme naa kay.
Même pas di invité Abdou Nguer nga naan ma fii la.
Ay, Abdou Nguer dof la.
Waxuma ko de, bu mu dugal. Waxuma ko de, bu mu dugal.
Ñii dañu neex, Ibu, ñii dañu neex. Ñii lan la ñu bëgg? Ñu naw leen, faa leen, fonk leen. Omar Sow, nga génn di wax waxi dof. Yow da nga neex, yow yaa gën a neex ñëpp. Yow da nga neex. Yow xamoo sax li dëkk bi di riir. Yow tu te réveilleras brutalement, xamoo koo sax li xew.
Vraiment.
Tu es déjà surpris sax, da ngay dof dof lu rek. Yow da nga neex. Yow loo bëgg, Omar Sow? Lan nga bëgg? Lan léegi yow loo bëgg? Ñu bàyyi la ngeen di def yi fi dof. Ñeneen ñi toog seen kër yi nekk Nord Foire ak Point E, ñooñ dañoo muus. Ñoom neex dañu, waaye boole nañ ci muus. Waaye yéen da ngeen neex, waaye da ngeen ci boole dof. Lan ngeen bëgg yéen? Lan léegi? Wax ma lan nga bëgg yow. Ñu bala yéen, ñu naw leen, fonk leen, civilisé, jox leen lépp, di leen tuddee ay au parrainage ak au parrainage yu diw, ay yëfi dof, tuddee leen sunu gàmm yi, tuddee leen sunu dëj yi, tuddee leen sunu ngénte yi, tuddee leen sunu lépp. Ngeen di indi alal 100 000, 200 000, boo leen di voyager dem première classe, seen doom yi dem, seen lépp dem, di takk jabar, di doxaan sunu gel yi. Ñun sax amatuñu gel, sunu gel yëpp doxaan ngeen leen. Barke Sëriñ Bamba, ndax alal bu bëri, jël xale yi jox 10 millions, 30.